Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne ñi ngi fi toog ci kilifteefu Sëriñ Bàcc Buso mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Khari Buso mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bii te Sëriñ Maxtar Njaay wax ko léegi, muy xëytalu rakki gàmm, di bis boo xam ne depuis 1993 ba léegi saa su ñëwee dañ ko ciy fàttaliku, di ko ci ñaanal. Ñaan googu nag ak fàttaliku gi, li ci gën a ñor sëriñ bi nga xam ne moo koy jiite di Sëriñ Masamba Buso, weesuwul alquran ak xasida, moo ko ci gën a ñor. Nga xam ne su jubee mboolem daara yi ci dëkk bi ak yi wër dëkk bi, ñoom xam nañ bis bi bu baax a baax. Mboolem daara yi nga xam ne ay jàngkati xasida lañ, xam nañ bis bi bu baax a baax, ci yónnee gi, ci bernde ya fay dem ak fàttali gi mu leen di fàttali bis bi, ñu laytaayee ko alquran. Nga xam ne ay téeméeri téeméeri kaamil lañ ciy jàng ngir yéene ko yool bi, yéene yool bi it Cheikhul Xadim, yéene yool bi it njabootuk sëriñ Bousso bi gépp. Kon sëriñ bi it xam ne suñu demee ba waxtu mbooloo mi fi daje, nga xam ne ñi dajewul di def liggéey boobu ñoo ëpp, kon mbooloo mi fi daje lu mu gàtt gàtt bala ñoo tàggoo war na leen a jox ab bind boo xam ne danañ ko yóbbuloo. Ndax ku xam alxaalimul allaama Cheikh Mouhamadou Khari Bousso ci xam-xam akuk taalibe akuk mën a jàngaleem, ab jataayam saa soo ci teegooy lu mu gàtt gàtt da nga jariñu njariñ lu wér. Kon nag jaadu na saa suñ demee ba waxtu wi sëriñ bi woo boroom xam-xam boo xam ne dana joxe ab bind boo xam ne ñun taalibe yi danañ ko mën a yóbbuloo mu jariñu. Loolu moo waral mu sàkk woon ci sëriñ Mbàkke Abdourahman mii mu waajal aw waxtaan woo xam ne day jëm ci wàllu al iradu sadiq. Maanaam loolu daal bu ñu koy tënk ci wolof mooy ak taalibe. Te loolu xam nga ne jamono laaj nañu koy waxtaane saa su nekk, ndax gis ngeen nit ñi commentaires yi ci réseaux sociaux yi ni mu bëree ak mbir yi ni mu bëree. Kon kenn ku nekk ci ñun liñ nekk muy sëriñ bi nga xam ne dañ koo jël téye ko, xam ne moo ñu gënal luñ mën a am, saa su nekk war nañuy fàttaliku nan la ñuy àndee ak moom. Ba mbir mu nekk nag boo cay nekk da ngay xam na nga cay nekk, mooy tax nga jariñu ci. Kon ñi ngi nuyu bu baax a baax kilifa yi fi teew, di sëriñ Jiili Buso, waaye di nuyu tamit sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Omar, xëy na mi ngi ñëw ci kanam ak sëriñ Jiili ñoom. Su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu bi ndax timis ci dafa jege. Nuyoo bi it ñu ngi ciy beralum nuyoo tamit Alaaji Abo Sàll, kenn ku nekk xam ko ci kër gi, xam ko it ci askanu Mbusoobe. Kon su teewee it ak ni mu demee ak sëriñ Modou Khari moom it danañ ko beral ak nuyoo. Kon sëriñ Mbàkke, dañ lay jox kàddu gi nga dugg ci waxtaan yi, su jeexee incha allah kàddu gi sëriñ bi dana ci topp. Su ko defee ñu bokk teewlu ko te ñëpp ànd ak dal te teewlu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo di ziyaare, di ko teg ci loxol sëriñ Bàcci Buso mi nekk ci kanam njaboot gi, njabootu sunu maam sëriñ Ahmadu Xari Buso radiyallahu anhu, ci pàkk bi nga xam ne pàkkub xam-xam la, pàkkub diine la, pàkkub njub la. Saa bu fi ay bokk jullit teewee rek, seen xel war naa dem ci njub googu fi nekkoon. Lii sëriñ bi wax léegi ne barab bu miinoon na ay rakka, ay rukkoo ki sujjóot, loolu ci Yàlla jagleel béréb bi ci la bokk. Ay nit ñoo xam ne ci mbaax lañuy juddu, Ci mbaax lañu dund, ci mbaax lañu génn àdduna, ci anam ga gën a kawee. Ñu ñaan sunu borom yokk leen leer, dolli yërmande ci ñoom, waaye taasuñ ci seen barke. Kenn ci ñoom nag di Sëriñ Modou Khary Ñang, Modou Khary Bousso mi ñuy waxtaane nii, te waaye juróom doonoon ko ràññi ko lool ci mbaax ak njub, seqoon lu bare bare ak sëriñ mag bi radiyallahu anhu, loo xam ne ku buy gëstu dunduk sëriñ bi, rawatina njalbeenu Tuubaa, da nga xam ne sëriñ Massamba Faty ku amoon solo la ci wooteb sëriñ bi. Kon yooyu yëpp nag bu dajee, ñu di ko ñaanal, di ko fàttaliku lii sëriñ Abdou Lahad wax, ay jullit, ay taalibe, fu ñu dajee dañoo fas yéene war a jariñu, dañoo war a jariñu. Jariñu nag mooy waxtaane ñooñu lañ nekkoon, ndax lañ nekkoon mooy li am njariñ. Kon sëriñ bi tànn al iradatu sadiqa, lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg, mooy lan? Lu mat di waxtaane la, ndax coow bari na ci, ñi ko xamut ñu ngi koy tudde nu ne, waaye ñu bari nag ñu ngi koy tuddoo te doonuñ ko it. Kon di ko waxtaane dana am njariñ, ndax danañu jariñu ñëpp. Doy na ci misaal rek ñu wax ne sëriñ bii ñu toog ci ëttam tey, moom jëmmal na li ñuy waxtaane mooy al irada sadiqa. Kon ñi ko xamoon xam ni meloon nañ xam ne loolu mooy al irada sadiqa. Doon ñett, boole ñett yii di ab mu'min sadiq fi imaan yi, waaye doon muslim boo xam ne da ngay jëfandikoo lu Yàlla digal lépp, lu Yàlla te doo ci jaar, waaye doon muhsin boo xam ne ci njobbaxtanu mbaax ci nga nekk. Yooyu ngay dajale door mën a nekk ab murid sadiq. Kon doonut am mbir mu yomb, ma ne sa koy tuddoo, waaye nag ñi ciy àgg ay dañ leen di xam moom. Moo tax sëriñ mag bi radiyallahu anhu, bi mu ñëwee woote wooteem bi, cër yi bari na, waaye mu tànn moom cërub al irada sadiqa, bëgg nit ñi kon doon jullit yi gën a kawe ak njulit, ndax irada sadiqa ci njobaxtanu mbaax la nekk. Nit mën naa baax bañ di ko soow te du ci àgg. Nit mën naa baax bañ di ko soow te du àgg ci doon am dar garaatu irada sadiqa, ndax fi mu toll la. Kon di ko fàttali léeg-léeg ñi ci nekk gën cee mooy xam ne kenn nekkul ci lu gën loolu. Ñi ko xamut xëy na tax ñu xamal leen ko, di labiré leen. Ñenn ci yoon wi te ak seegu jit gën a góorgóorlu, loo xam ne fañ jëm muñ fa àggee ne ci kaw lépp. Kon lu am am njariñ la waxtaane ko. Loolu nag buñ koy waxtaanee ci borom la ñuy dellu, sëriñ bi fi indi irada sadiqa, jàngal ñu ko, xamal ñu ko mooy lan, ay waxam lañ ciy dellu. Moom mi ko indi woon moo ñu wax irada sadiqa nuy mel, kan mooy murid sadiq. Mat naa xam. Ci ay njàngale wax nañu ne ak murid mi ngi tàmbalee ci sa xol, nga génne ci dul Yàlla. Sa nammeel lenn fenn la jëm, mooy daal dangaa ñëw àdduna xam ne Yàlla la fi indi, moo la fi baax, nga ne dann Yàlla moomu, gisatoo leneen. Lépp looy jàpp it lu lay dimbale ci Yàlla moomu lay doon, di la ko gën a jegeel, di la ci yóbbu. Moo tax mu ne ak nit ki day rafleel xolam, génn ci lu Yàlla, xeeb lu dul Yàlla it mu xeeb fi moom. Mooy tax boo yëngutu lépp Yàllaay tax nga yëngutu, sag dal Yàlla mooy tax. Dootoo geesu am mbindeef, ndax da ngay dem ba yëg ne mbindeef yi lu seen doole bari bari ci saa yi mënuñ dara, mënuñ la yokk, mënuñ la wàññi. Ñoom ñëpp buñ maasee woon bëgg laa jariñ te Yàlla andu ca du sotti. Ñoom ñëpp buñ maasee woon bëgg laa lor te Yàlla andu ca du sotti. Kon jërut nga leen di bàyyi xel. Kon am murit saadix du bàyyi xel mbindeef, ndax xam ne ne mbindeef mënulu ko dara. Sëriñ bi loolu ñu jàngal ñu ne ku ci nekk da ngay not sa bakkan, ndax yi bakkan bëgg dafa safaanoog iraada saadiqa. Waaye faw nga gas sa bakkan ci mbaax, taqoog lu baax ak ñu baax. Wasbir nafsak maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, ndax lan yuriduuna wajha, ndax Yàlla dong lañ bëgg. Foofu ngay nekk door a mën a nekk amul saadix. Looy defit innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Foofu ngay nekk ci say jëf. Looy def Yàllaay tax nga di ko def, koy jàpp Yàllaay tax nga jàpp ko, koy am lanteel Yàlla mooy tax ngeen am lante. Loolu la ñuy sëriñ bi jàng mooy murid saadix. Ci ay bayit wax na ko ne xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Nee na bu ñu doon xamle lan mooy iraada, nee na murid bi ki sóobu yoonu Yàlla bëgg a nekk ab taalibe, Day bàyyi aada, maanaam du am benn yëngu bu mu yëngu boo xam ne boo ko laajee lu tax nga di ko yëngu, day wax ne la ndax sunu aada la. Waaye lépp yëngu, lépp yëngu, bépp yëngu bu mu yëngu, day wax ne diine ma ko sant, sama borom ma ko sant, jaare ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci lu mel noonu ci la ak iraada di taxaw. Waaye fii yaa ngi naan lii sama cosaanu maamam, lii fi laa ko fekkoon, moo tax ma di ko def, iraada gi des na. Waaye iraada bu dëggoo, looy def Yàlla ma ko digal, diine moo ma ko sant. Moo tax ku ci xas dugg, boo delloo ginnaaw rek atteb ku tubbi la. Moom la wax ne thumma rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusulihi kal irtidaadi. Ku sóobu yoon woowu, boo delloo ginnaaw te àggoo rek, atteb ku tubbi la. Bu ko defee bëgg-bëggam mooy lan? Ngërëmul Yàlla lay bëgg. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nga xam ne yëngoom yépp yépp àgg ci ngërëmul Yàlla moo koy tax a jóg. Foofu lay bëgg àgg, moo tax mu yëngu. Àgg na ci leeral ñu ci geneen anam gu leer, wax ne murid saadiq dëgg-dëgg mooy koo xam ne man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Ab murid saadiq dëgg du moom dara. Lépp lu ne ci loxoom day xam ne Yàllaa ko fa ba, kon bëgg-bëggu Yàlla la ci war def. Buy joxe, buy téye, Yàllaay tax. Waaye bàyyiwul xel nit ñi ak li ko wër. Wala yamliku shay mooy dara du ko moom it. Alal du ko moom, bakkan du ko moom, àdduna du ko moom, dara yi moom nit ci àdduna du ko ci moom. Bare na nag ci àdduna, mbokk yi, ay yoo xam ne nit ñi dañoo wax ne ay gor lañ, libre nañ, waaye ñi ci libre bariwul. Ñi ëpp ci nit ñi am na lu leen moom, ñi bakkan na leen moom, moo leen di xëyloo, di leen gontuloo, fu ñu fanaan bakkan na leen fanaan. Ñooñu bu ñu ne dañoo libre, libre. Ñi alal la leen moom, lépp lu alal di mayee pare nañ pour def ko. Nga xam dañuy wax ne ñoom alxaayatu tubarrul wasila, li ma bëgg daal lépp lu koy maye baax na. Njaaxum gën mën nañ ko def, mën nañ jaay seen ngor, jaay seen dignité, jaay seen diine ngir am alal. Ñooñu buñ nee dañoo libre, libre. Kon sëriñ bi wax ne dëgg-dëgg murit mooy koo xam ne laa yamlikuhu shay, yii moomaate ci àdduna dara du ko ci moom. Genn kilifa lay amu Yàlla borom moom, mooy na ci ronam dox di dox ci doxinam ak bëgg-bëggam. Leeral na ci yu baree bari yoo xam ne xëy na jataay bi du maye ndax xataay waxtu wi, waaye daal ñu xam ne aw melokaan la woo xam ne ku mu ne ci moom dayob gëm Yàlla mu ngi ci yow, tënku ci ndigal Yàlla it moom lañ lay xame, kenn du gis ci yow leneen. Li ñuy wax ihsaan it mooy tasawuf ju sell, sellal sa biir, sa diggante ak sa boroom, du ëmbal kenn ab safaan, bàyyi xel Yàlla ci ñëpp nga bàyyi ci xel, loolu mooy ne ci yow. Loolu nag lu am solo la mbokk yi. Doon am iraada saadiqa nekk ci am na solo, ndax mooy tax nit ki mat lim doon. Ñun nit ñi ay jaami Yàlla lañ. Yàlla nee na dañoo bind ngir ibaada, ngir ñu koy jaamu, ñu nekkal ko fi. Njaam gi muy wax nag mënta mat sëkk-sëkk te iraada saadiqa nekku fa, ndax feeg yaa ngi sóor leneen wala ngay sóor leneen ci li ngay def, kon mel na ne sa diggante sa borom leeragul. Waaye boo demee ba gisatoo, xoolatoo, laalatoo, bàyyitoo xel ku lu Yàlla sa borom, kooku mooy ki àgg ci njobaxtan bi. Kon bokk na ci njariñul iraada saadiqa, day tax nit ki mat lim doon, nekk jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla képp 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 moo koy moom, keneen du ko moom. Ndax lépp looy def ci ay jëf wala ay melokaan muy lu baax, boo ca séddee leneen wala keneen ku dul Yàlla, jëf ci yàqu, dootu amati njëriñ. Te am ci yoo xam ne nag yu xóot la, yu jan, yoo xam ne mucc ci jafe na lool. Mag ñi dañuy wax ne sag jaamu Yàlla, ni ñuy xamee ba xam ngistal ngi ci am déet, mooy booy jaamu Yàlla fu wéet ak fu wéetut, bu ñu wuutee rek xamal ne ngistalkat nga. Saa boo tëyoo sa néeg di julli ak nga ne ci jàkka ji mbooloo mi ne ci sa ginnaaw ngay julli, julli yi nu wuute, am ngistalkat nga, ndax yaa ngi bàyyi xel mbooloo mi. Kon sa julli yaa ngi ci sédd nit ñi, sa ñu lay dégg wala ñu lay gis. Iraada saadiqa nag bu amee, nit ki bëtam bii day xool waaye gisut yii, ndax day xam ne ñi ñépp Dañoo nekk ci ron moomeelu Yàlla ak noteelam. Kenn ci ñoom mënu ci moom dara. Bëtam da koy day jël ñooñu di xool Yàlla boroom mi nga xam ne bu nee waaw baax na, bu nee baax na baax na, bu nee baaxul baaxul. Du am soxla ci ñeneen ñi lañ ciy wax, ndax bari na fii nit ñi ñoo xam ne seen gis-gis soriwut, seenum xel jënut, danañ baaxal lu baaxut te duñ ko xam. Man ñëpp mën nañu maas ne la baax na, fekk baaxut. Moo tax ñooñu seen bët jël na ñii. Loolu mooy iraada saadixa bu dëggu, mbokk yi. Kon day tax nga mat li nga doon, may mat jaamu Yàlla, ba nga xam ne boo ci àggee Yàlla day nangu moo sa moomeel ci moom, dugg ci biir ñi muy wax naan inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ñun ñëpp mbokk yi ay jaam Yàlla, Yàlla ñu moom, waaye du ñun ñëpp ñoo të seytaane. Kon am na ci ñun ñoo xam ne sunu njaam moo des, waaye ñi sunu njaam mat, seytaane amut ñoom aw yoon, ndax Yàlla ko wax te Yàlla waxam du dandu. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Al muriduna sadiquna na ñooy ñooñu. Ki jiite woon yoon yi fii muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, looloo taxoon ba mu nekkee ci biir ay noonam, ba mu nekkee biir ak këram ci njabootam, xàmmewu leen. Li muy defal Yàlla amu ci lu mu ci xool, Yàlla mi muy koy defal wuute wut fenn. Kon amut soxla ci moom mu wéetu moom kese ak mu ne ci biir mbooloo mi. Foofu it la yaroon ñim yaroon, foofu lañ nekkoon, ndax ci loolu lañ yaroon. Iraada saadix googu nag amee noonu solo, dafa am lu mu laaj, mbokk yi. Maanaam kenn du tëb àgg ci, deesu ko for ci mbedd, deesu ko judduwaale. Yii nii yi ñuy fàggu la. Iraada saadix kenn du ko for, deesu ko judduwaale, du sens moo koy maye, waaye dañuy dox di liggéey ngir àgg ci. Bokk na ci lim laaj, képp ku ko bëgg da nga wut ab sëriñ bu la ci gunge. Ku bëgg a doon am murid saadix, da nga am jëwriñ ju nekk murid saadix, di la ci toqi, di la ci teete ba nga ci àgg. Mënta ñàkk. Saa buñ demee ba jàpp ne ab sëriñ mënta am, nañ jàpp ne kon baax mënatu la am, ndax suñu borom moom jaam yi sax daa tànn nit ñi mu wutal leen ay kilifa. Mënoon naa bind jaam ñi, kenn ku ne mu wax la soxla ci yow nga dégg, ndax mën na ko, dara tëriwul dara. Waaye teewul daa tànn ay ndaw teg leen ci kanam jaam ñi, di wax ak ñooña, ñooñu wax ak jaam ñi. Ñooña bañ demee ba jeexit, am na ñu fi bàyyi muy al awliya wala ulama, ñooñ ñooy wéyal ndono loolu. Kon nit mënta ñàkk ab sëriñ bu koy digal di ko tere. Nit mënta ñàkk ab sëriñ bu koy digal di ko tere. Kon lu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi nag jàngaloon nañu ab sëriñ day nekk aabid, nekk qaid. Ñaar yi faw nga boole ko doon def sëriñ. Aabid bala nga ko mën a doon, da nga xam ki ngay jaamu kan la. Kon ku xam Yàlla di ko jaamu nam ware, te ku ànd ak moom mu naq naq la ci loolu, kooku moo def sëriñ. Kooku la sëriñ wax na ngeen taxaw moom: walazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Kooku mooy sëriñ boo xam ne nit ku ko ñàkk, seytaane ñëw wuutu la ci ginnaawam di la wëndeel, ndax doomu aadama mënta dox di beru. Seytaane du ko bàyyi muy dox di beru mukk, day ànd ak njiit lu mat njiit mu di ko teete, wala seytaane ñëw gaaw ko di ko wëndeel, yóbbu ko fu mu bëgg a yóbbu. Kon àndandoo mënta ñàkk. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu li ilaahi bi nawaasixi. Loolu sëñ jàngale na ko fu ne. Kon ñu bàyyi xel li jiitu ci ak iraada saadiq. Ku ko bëgg a am, bul dox di ko fortaatu, bul jàpp ni mukk ab judd bu rafet mën na la ko may, bul jàpp mukk ni alal ju bari mën naa tax nga am, bul jàpp mukk ne sens la dangay dox ba tam di yow ci moom. Waaye dañ la ciy tarbiya, taxliya la, taxliya la nga door ko am. Loolu la sëñ bi andi woon. Mag ñi fi newoon ay mag ñu baax la fekk, ñoo xam ne borom xam-xam la, yor ay pénc, waaye bëgg a nekk murid, ay murid woon saadiqun, moo tax ñu gental seen pénc yi ñëw wuy Sëñ Tuubaa. Mu ànd ak ñoom ci yoon woowu nga xam ne sëriñ Mad Lamin Jóob wax na ko ak sëriñ Bachir ci Minan wuur bu njëkk ba. Te sëriñ Masamba mii ñu waxtaane ca la woon, mi ñu waxtaane njabootam ca la woon. Sëriñ bi ci xiifal bu metti, sikar su dëkk, jaamu Yàlla bu dul dakk ak liggéey bu amul noppalu, ci la du ànd ak ñoom, di leen taxliya, di leen taxliya bañ gën ñëpp. Sëriñ Mbàkke wax na ne ñooy ànd ak sëriñ bi mësta xam ci taarix, xamul ku leen gën, xamul ku leen gën. Te loolu defarug sëriñ bee woon, waaye daa am fu ñu leen jaarale ne baaxoon nañ bañ fiy ñëw, waaye dañoo gën nag bi sëriñ bi noppee ci ñoom. Bi sëriñ bi noppee ci ñoom dañoo gën. Bu ko defee.
Àndandoo googu daal laaj iltizaam. Yaa ayyuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Loolu la jàngale woon, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Toppe diine ji moo laaj toppe, kenn du ci fétal. Diine ji du lu ñuy fétale, waaye dañuy toppe. Moo taxoon sëriñ bi jàngaloon ñu laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen def dara ci lu dul ndigal, ndax ndigal ab charte la ngir ñu nangul ñu koy jëfam. Loolu nag lu am solo la mbokk yi. Léeg-léeg ci suñu biir xir ak bëgg lu baax dana ñuy xiir ci def loo xam ne buñ la laajoon lii ngay def ku la ko sant ak foo ko jëlee doo wax dara, day jub ci sam xel rek. Bari na léegi yu baree bari ñu dugal ci yëf yi, mbooloo di ko def, boo leen laajoon fu mu jógee duñ la ko wax, ku ko sëriñ bi ko digle duñ la ko wax. Te nag ginnaaw sëriñ bi nee na ngir ñu nangu say jëf faaw mu tegu ci ndigal, ngir ñu nangu say jëf faaw mu tegu ci ndigal. Su boobaa nag nañ bàyyi xel ne lépp looy def buñ la laajee foo ko teg na nga wax digal, ndigal na nga tudd ndigal boo bëggee moom la njariñ. Waaye fétal ak dara jub ci sam xel ak murit saadix dafa dàqoon teg loolu. Mbir mën naa rafet loolu ci say bët waaye fekk gënut. Naa ko faral di misaal, waxtu wu jot nga gis jigéen ñi doon ay mbooloo ne ci armeel ya, te ñoom santuñ leen loolu. Lu baax lañ jublu mën naa am, waaye nit it na bàyyi xel ne ngir mu jariñu day def luñ ko sant. Boo defut lu ñu la sant doo jariñu. Yu bari ci mbir yi nag noonu lay demee, ñu yëngu ci dara da ci sonn wala ñu doxee noo xam ne ñoo ko fent, nur na lu baax xëy na, waaye nag amul ci ndigal. Lu ndigal nekkul njariñ nekkul ci. Loolu ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel baax it ne ataatu bil maaruf la. Am murid saadix day toppe, waaye nag day topp bil maaruf. Ab sëriñ bu matub sëriñ, ab sëriñ bu matub sëriñ la ñuy topp. Kooku nag du digal nit mukk lu dul ak njub. Kooku du digal nit mukk lu dul ak njub. Waaye nag saa buñ la digalee lu manqué ak njub, xamal ne topp ñàkk a topp war na la. Ndax boobaa topp ndigal mooy nga xëtt loola. Laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatillah, loolu sëriñ bi jàngale woon. Kon topp gi sëriñ bi noonu na wa man araada an yurdiya rabbahu fala yuti ahadan fi ma'siyatihi. Képp ku bëgg a gërëm loo boromam bu mu topp mbindeef ci loo xam ne mooy Yàlla la. Loolu sëriñ bi ko digle woon. Su ko defee nag kon fexe bay topp ndigal loolu nag liñ ci mën a dimbalee mooy ñu fexe ba ñi ñu digal mat ko. Ab sëriñ deesu ko fortaatu, du koo xam ne danga ko gis mu neex la ndax am colam wala ay waxam wala ay bagages yu mu yor nga daa koy topp ne kii laay sëriñ. Sëriñ jikko la, sëriñ mbaax la ak njub la. Koo xam ne saa boo yendoo fi moom bu subaa nga sopp gën a jege Yàlla, gën a sori ak mooy, kooku moo def sëriñ. Waaye saa boo yendoo ci nit ba ngoon jot nga dem gën a bëgg àdduna, sa xel gën a na ci àdduna, xamal ne war ngaa bu def sëriñ la ci yow seetal sa bopp. Ab sëriñ tigi day dox ak yow ci nga gën a bëgg Yàlla, gën koo wóolu, gën koo doyloo, gën a génnaawal àdduna. Waaye bu fekkee da ngay toog mu lay waxtaane àdduna rek, soo génnee gën a bëgg àdduna, gën a dox jëm ci àdduna. Bu bëggee sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla wutal beneen. Moo tax kenn du ko fortaatu, kenn du ko làmbut. Sëriñ jàngaloon nañu ko ay mbind yu bare, wax na ay meloom. Murabbin dina ko tuddee, tudde ko muraqin, naasix, qaid, aabid, day tudd melokaan, murshid. Néew na sëriñ bi wax ab sëriñ rek, fa kullu man adima cheykhan murshida la cay teg. Kon ab sëriñ daa am qualité yu ne ci moom, yooyu nag mooy tax nekk murid saadix, nga roy ci ginnaawam, di dégg ay ndigalam, bàyyi ay tereem, tënku ci la muy defal. Boole kooku nag teggin yi ak iraada saadix laaj. Bokk na ci teggin ya, ab murid saadix du bëgg lekk. Maa ngi jéggul nag fi ma koy waxee. Ab murid saadix du bëgg lekk. Gaa ñi baax ñi wax nañ ne malaaka yi buñ gisee ab murid saadix buy lekk lu bari dañuy rus, dañ ko yërëm, ndax dañuy xam ne ku bëgg a dox la te amut tànk. Kon néew jëfandiku, ndax wax nañ fii sànq ne sëriñ bi radiyallahu anhu ñi njëkk a yar ci buur, am na fa diir boo xam ne lii bar ci loxo baraay la ñuy lekk ci 24 heures.
Bu ñuy naan kubéeru satala ndox la ñuy naan. Wax nañ fi ne Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu wax na ne moom ni ko Yàlla bindee doon toon nit ku bindoo tuuti, waaye sëriñ bi moo ko yar ci yaram mënatu am yaram. Kon ak iraada saalixa yombut mbokk yi, waaye mel ne waajanam doon wax waajoo xam ne nii day jëfandiku ba du am fu mu noyee, nga xam day ŋaa. Lii xadis ba waxoon ne nit ki na xaaj biiram ñetti xaaj: thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi. Donte ñoom mbokk yi yenn gaa yi nee nañ sulus yi tollowut, lañ ci dal di ne ko li nga jëfandiku ëpp na sulus, mën la sulus yi tollowut. Nit ñi ëpp nag dañuy xaaj seen biir ñaari xaaj, bii ñu def duy ko ndox, bu ñu duy ko ñam, bu ñu noyyi dañuy noyee seen gémmiñ. Ku mel noonu nag noppeeku ngir àgg, waaye jëm ci Yàlla moom daa laaj ay fere. Mag ñii ko defoon, ñi leen xamoon ñëpp xam nañ ni ñii dañoo gën a àdduna, aw ñam jiitalu leen, ak naan jiitalu leen, daray àdduna jiitalu leen. Faw ñu roy leen ci loolu nag, parce que tasawuf lu ñu dund la mbokk yi, du ay théorie kese, waaye lu ñu dund la, dañ koy dund. Kon faw ñu bàyyi xel loolu. Iraada saadiqa dafa dàqoonteeg tatabu ay ruxas. Mbir yëpp ngay laaj fi mu gën a yombe. Bis bu Yàlla sàkk nit laaj la masala nga wax ko dara, mu ne la ndax amul fu gën a yomb foofu, keneen ko wax lu gën a yomb loolu. Bu fekkee mbir mooy seet da ngay xool la ci gën a yomb. Bu ne borom xam-xam wax nañ ci lii, ka ci gën a yomb wax dañ nga jël kooku. Loolu moo tudd tatabu ruxas. Sëriñ bi daa waxoon ne ku jëm ci yoonu Yàlla du sa wàll. Ab sufiyanki tigi, ab murid saadix tigi du topp ay ruxas, ay azaim lay topp. Mbir yu ne yañ ci digle, waaye yi nga xam ne ngànta tax ñu may ko nit ñi, ko mun ngànt waru caa nekk. Sëriñ bi noonu na al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. Néewalal say lekk, néewal say nelaw, te bul jaxasoo ku amul njariñ, lu amul njariñ. Koy jaxasoo na doon ku lay jariñ. Loolu lañ jàngaloon. Kon néew jaxasoo, waaye bari xarit, ku ñu wax nga sama xarita, boo suuboo yoon Yàlla doog a wàgg. Ku sóobu yoon Yàlla moom mën bari xarit, ndax lim laaj bari xarit mënu ko, ndax boo baree xarit ku ne nga jox ko ak xam du la dese dara, ndax wax dafa xat. Sëriñ bi noonu na fa in gadal muridu dahran yatbau li ruxasi shar'i fala yantafiu. Képp kuy topp ruxas sharia dootoo jariñ. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bi ci des it, iraada saadiqa du seetaan, da ngay digle lu baax tere safaan. Léegi nag jamono yàqu, lu ñu wax nga ne sama yoon nekku ci. Jamono daa yàqu, waaye nit daa war di digle lu baax tere safaan. Kenn ku nekk kem kàttanam, ku ne nag sa njaboot yaa leen yilif. Li gën a doy waar mooy nit ñi seen biir kër lañ lay wax na la gone yi mënaluñ leen dara. Man damay wax ne loolu bokk njuumte la, Yàlla du juum. Képp kum jox njaboot ne la qu anfusakum wa ahlikum naaran, xam na ne mën ngaa fexe ba njaboot gi tegoo ci yoon mubasharatan wala bi wasita. Maanaam ko su bopp wala am na ay kilifa yu mu teg sa wet ne la boo jëlee gone yi jox leen, dañ leen taxaw yar leen, yaroo leen, joxoo leen ku leen yar, bu ëllëgee yaa ko danga ko lay ak ñoom. Borom bi waxoon na ci Alxuraan ne waqifu innahum mas'uluun, wax nañ ni bokk na ci ñi ñu koy wax koo xam ne moom doon na góorgóorlu ci boppam, waaye nag njabootam mu seetaan. Bu ëllëgee buñ leen woo, buñ ko lijjantee ba mel ne kuy jàll, njabootam ñëw, ku ñu wax mu ne ah man kat sama baay jàngalu ma dara, joxuma kenn ku ma jàngal. Dañ leen di woo ñu del siwaat, ndax dañ laa santoon ne la waqifuhum, ne la qu anfusakum wa ahlikum naara. Loolu ndigalu Yàlla, sa njaboot ak sa waa kër fexeel ba mucc ci sawara bu ëllëgee. Kon jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoon bañ xam lu baax xàmmee ko. Jamono yëpp lañ ko soxla, waaye rawatina jamono yi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk ngeen dégg ñuy waxi njaaxum, ñu yàq nit ñi nga xam ne ku leen déglu yàqu. Fi mu ne nii tey bari na ñoo xam ne da ngay defee ne sax dañ naan nooni yoon lañ noonu, déedéet, nooni diine ji lañ. Ñun jàmbu lañ ngir yàq diine. Diine nag boo ko bëggee yàq, ay symbole am nga yàq. Boo fexee ba ay symbole yi diine tuuti ci kanam nit ñi, sëriñ bu ñëpp na woon réyal ko nga tuutal ko, boobaa diine doo tekki dara. Ñu ëpp ci ñuy wax foofu la ñuy waxe, dañ koy jaar ci ay tur rek, waaye bu seen pexe sottee diine la kenn dootul gëm. Loolu nag ñun ñëpp am nañ responsabilité kon ci fexe ba njaboot gi ñoom fa sëriñ bi jaaroon ak mag ñi sunu maam yi ba ñu gën ñëpp, warteef la it ñu ci bàyyee fexe ba seen njaboot mel noonu, mbaa boog buñ ci àggu ci jege ko. Kon daa war di, dañoo war di digle, war di tere. Te it nag suñ kilifa yi ñu am ñu fonk leen.
Nit bu matee kilifa dala tekki yoon, boo ko joxutub cër rek li ngay woote wér. Ba sëriñ bi wax melokaani murid saadex, ñeent yam waxoon bokk na ci as-sidqu fi mahabbati cheikh. Ndax sëriñ bi mooy kan? Mooy ki dox sa digganteeg sa borom ci di la teete. Ab dëkk nga jëm te xamoo dëkk ba. Kon ki dafa yóbbu te laay biir ci lool, wax su ne mu ngi lay xool, luy sikk ci wax la ko, kooku nag war nga ko ëmbal cofeel, war nga ko ëmbal cofeel, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ndax man ko loolu mooy dimbale ko, mooy nga dimbale ko ci lim fi bëgg la yóbbu. Benn waaye ñëwoon na ci alayhi salaam ne ko daa bëgg nga ñaanal ma ma dugg àjjana. Da ne koon dimbale ma, dimbale ma bari sujjóot, dimbale ma bari sujjóot. Kon mel na li nga dimbale sëriñ it mooy tënku ci ndigalam. Bu ko defee mbëggeel googu dëggu, ngay topp ndigal te bañ koo diingat. Ndax nañ bàyyi xel mbokk yi ne ab sëriñ bu ma teeb sëriñ atteb médecin la. Ci misaal, ab docteur buy faj ab malade, bu xoolee ba xam li ko dal, bu koy jox ay garab, malade ba du fa nekk naa ko tee ngaa seet garab gën ji. Li muy jàpp wala boog li mu war a jàpp mooy garab gi ñu ko jox, ndax ci xam ak ko gëstu la ko jox, kon moo gën ci moom lu moom. Bul àtte sa bopp ci ñeneen ñi, diw sànga am na nangam. Ñaari malade dana ñëw ci barab, duñ bokk leen di faj. Moo tax sëriñ bu xam Sëriñ Tuubaa, gis nga radiyallaahu anhu, bari na tey wér de yeeg yëpp ay xeeti fajukaay la. Ñenn ñu nekk bu xoolee sa mbir ba xam li mu jàpp ne moo lay faj, loolu la lay sant nga di ko def. Moo tax kenn ku ne lañ ko digal moo koy jariñ. Kon yow sa sëriñ bi matub sëriñ nga ne ci ronam, bàyyil xel lim lay digal di la ko tere, waaye bul gis beneen sëriñ digal ab dongaam leneen nga ne lay sëriñ bay digal daa mel ne moo gën a nangam. Xëy na moom moo gën ci moom, ndax sëriñ ba xam na ko, waaye yow it li la sëriñ digal moo gën ci yow. Loolu jàpp naa li ma di bàyyi xel la. Am murit day fonk waxtu it mbokk yi, li ñëpp di sàggane daanaka fonk waxtu. Mag ñi dañ doon wax ni waxtu, Xasan Albasri daan na wax ne fekkoon naa fi gaa ñoo xam ne ni ñu xërewoon ci seen waxtu moo raw yéen ni ngeen xëre ci xaalis. Gaa yi bu ñu xëyee nañ ci daj, nee nañu mag ñoom fekkoon muy taabi'oon ne ñoom niñ xëre woon ci waxtu rawoon lool. Waxtu mooy loo xam ne mëni su koo denc, mëni su koo dabaatal, du xaar kenn, te it du wédd buy dem. Yii nañ ko bàyyi xel, du nekk kenn, du xaar kenn, mëni su koo dabaatal te du widd. Saa bu yóbbaale la dara. Kon yow fexeel ba waxtu nga def ci dara la mu def ci yow. Am na ku waxoon loolu. Moo tax sëriñ bi waxoon ne fa saadiqul muridi ma yanqalibu bi xukmi waqtihi. Murid saadiq dëgg-dëgg mooy koo xam ne li waxtu laay lay xool, ëllëg jàll na, démb jàll na, ëllëg ñëwagul, tey moo xew, na fexe ba tey jag. Ndax dañuy wax ne tey loolu la ci war, bu la rawee bu suba mënu ko dabaatal. Nit ñi dañuy wax naan damay xaar bis bu dellusee, naa ko faral di wax mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu, bis du dellusi. Gis nga àjjuma jii nii tey la mës a ñëw ci àdduna, tey ba àdduna tukki dootu fi dellusi. Loola waroon ci àjjuma tey boo ko defut, bu beneen bis ñëwee la la ci war mag lay xaar. Boo ci nekkee di fay la la waroon tey, ñàkk bis boobu. Moo tax ku bis raw ñàkk nga, waxtu wala raw ñàkk nga. Mag ñu baax ñi nag xamoon loolu, moo tax seen dund yi mel ni dund ay nangami téeméeri at, ndax lu baax lañ ci def, ndax dañoo sakkanoon seen waxtu, fexe ba lépp ñu def ko muy lu jag. Ak murid saadix nag bu melee nii, am kilifa, topp ndigal yépp mu tënku ci, la mu koy jural mooy àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla nag, Yàlla du jëmm ñuy dox jëm ca ci zaahir, waaye da ngay dem ba Yàlla ngay yëg ne mooy sa Yàlla. Da ngay dem ba yëg ne Yàlla rek la moom. Maanaa gëm naa Yàlla bu jàmm dee am yomb na lool. Fi nga xamee ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy bu xat-xat amee. Gis ngeen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca biiri noonam, ca biiri noonam ñu ko wër ñëpp di ay nit ñu bon, bis Yàlla sàkk muy wax di gën a dëgër ne Yàlla rek ko moom, kenn moomu. Bari na ñoo xam ne buñ si buroo dong seenu gëm Yàlla danu xaaw boo leen jox neen boo ko takki wér ñu takk, ndax diine daganal na ko, daganal na ko, seen yoon nekku ci, dama bëgg a wér lañ lay wax. Kon bu jàmm dee am, nit ñi mën nañu woote gëm Yàlla, waaye bu fitna amee ci la ñuy xàmmee ñi gëm ñi gëm. Moo tax borom bi naa leen nattu: ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin.
Kon loolu it am na njariñ. Murit saadax bu dëggoo day dem ba àgg ci lii sëriñ bi waxoon, day dem ba àgg ci xam ne li ma waxoon ne man zanna gayrallah yughni aw yadur fa daaka fi daarayni du kadrin wa dur. Bayit boobu nga xam ne sëriñ Muntaxa santaane woon nañu di ko jàngale xafisahullah, lu am solo la. Képp ku jortu ne am na keneen ku dul Yàlla ku mën a jare ji mbaa mën a lore, ci coono ngay dëkk tey ak bu ëllëgee. Murit saadax dëgg day xam ne lor ak njariñ néew ci loxoy nit, ad-durru wa nafu min arrahmaani. Ba ko sëriñ bi wax ci ab xat-xat la woon boo xam ne gëm Yàlla gu dëgër ak sukkandiku ci moom ak wàkkirlu moo tax nit mën koo wax. Foofu la ko waxee woon. Kon nag murit saadax noonu lay mel. Ku ni mel, santal Yàlla te xam ne yow da nga texe fii ci àdduna, ndax àdduna ki fi texe mooy kan? Mooy ki nga xam ne dara yëngalu ko. Ñi naan dara dérangé wu ma, namu ma dara, dañuy wax rek. Ñi namu dara mooy nit ñu baax ñii nga xam ne Yàlla leen fi indi, moo leen fi bàyyi. Bu Yàlla ne ëcca, ñu ne ëcca. Bu Yàlla ne dem leen, du tàggu kenn, xam nañ lépp, ci loolu lañ nekk. Waxtu wu ne jekk na ngir wujji seen borom. Mooy ñi nga xam ne dee du leen bett. Waaye ku dul kooko nag am nga looy wut, am nga looy moytu, daa dëjut waaye am ngay moytu. Kon fexe ba doon murit saadex, roy gaa ñu baax ñi ni sëriñ Modou Khary ñoom ñu meroon, nga xam ne sa jokkeeloo jëmm ji rek xam ne nit ku baax a ngi nii. Yàlla defal ko xabul, bu leen ñaanalee mu leer na la ñàng day nangu. Loolu dis ko fortaatu mbokk yi, ab liggéey bu ñu liggéey Yàlla. Ñooñ ñooy suñu royukaay, am nañ ko nag. Kon li ñu dese ñu mooy nañ leen jël te roy leen, ndax ñu ngi woon suñ kanam nekkoon fii di bu guddee ñuy mos cere, jëfandikoo cere wala suusal. Kon xam nañ ci ay nit lañ ne ñun. Kon liñ nekkoon buñ góorgóorlu la woon nañ ko man. Loolu daal laa doon wax, maa ngi jéggul di baal wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.